Senghor jëm du côté de la VDN, foofu lay jëm du côté de la Foire ak échangeur bu Sénégal Japon, faw nga xaw a taaxilu. Soo ko weesoo sur la VDN, mën nga progresser tranquille utali cimetière Saint-Lazare, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Abba, ba ci kanam. Mohamed.
Yaa si kon xibaar yi dana koy faram-fàcce ginnaaw ba mu ko tënkee ci tàmbali gi moom Haj Mansour addu jëm ci wàllug mbirum prix baguette standard jëm ci mburu mi day jógee ci 30 jëm ci 35 fii ci région bu Dakar, ginnaaw dogal bi nga xam ne jël na ko ci ab réunion conseil national consommation, moom jëwriñ ji ak acteurs yi ko seqoon. Jàppale ni itam na situation bi di mel, jëwriñ ji mi ngi xamle ne ay coûts mondiaux moo ni sabab commercialisation blé bi ak farine bi également. État bu Sénégal yemu ca, wax na ne lu jëm ci gramme bi day yokk ndax 190 ci lay jógee tabbi ci 200 grammes. Aminata Assome Diatta, jëwriñ gi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi, petites et moyennes entreprises, ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Muy baguette mburu bi dafay jóge ci 150 dem 175 francs, waaye tamit poids bi dafay jóge ci 190 grammes mu ñëw ci 200 grammes. Conclusion yi nag ñu am tey ci réunion conseil national de la consommation dafa ñuy may occasion ñu saisir gouverneur de région yi pour que ñoom ku ci nekk ci sa région nga organiser conseil national de la régional de la consommation pour mën a fixer prix mburu mi ci sa région. Te yekkute boobu ñu ngi fay dem parce que dañoo bëgg a préserver suñuy entreprise, waaye ñu ngi fay dem parce que dañu bëgg a préserver emploi sénégalais yi nekk ci di yëngu ci yooyu entreprise, waaye mu nekk mburu boo xamante ne tamit qualité bi yokku na ndax poids bi yokku na.
Mi ngi noonu Haj Mansour, kon mel na ni mburu ma yokk na, boulangerie yi am nañu ndam wala boulanger yi am nañu ndam. Xëy na li ci neex rek ci askan wi mooy poids bi jógee ci 190 tab bi ci 200 grammes. Ndax am loolee sax daan ko mën a saytu ba xam ndax ñoom daan ko respecté boulanger yi.
Ministre bi daa xorom rek. Non, nee na mburu mi qualité bi yokku na parce que poids bi yokku na. Alors kon qualité mburu ci poids wu mburu la aju. Non, il faut ñu respecter Sénégalais yi. Qualité ak poids du ñu benn. Loolu benn la. Ñaare bi ci des, mënoo jële mburu 150 yóbbu ko 175, poids bi nekkoon 190 grammes nga yokk ci 10 grammes, nga ni 25 nga jaay 10 grammes yi yokkuwaat ci pain bi. Ñoom conseil national de la consommation, xaw ma lu ñu koy woowe, dajaloon nañu, jël nañu seen ay décision, nee na pour ñu mën a sàmmal liggéeykat bi moom société bi muy boulangerie bi liggéeyam, sàmmal ñiy liggéey ci biir société boobu. Certes ñoom ay pères de famille lañ, ki moom boulangerie bi ak ka fiy liggéey, mais Sénégal bi nga xam ne liggéeyul te bëgg a ndekki, mais Sénégal bi demandé lu alternatif. Maa ngi doon séntu benn gouvernement boo xam ne day liggéey ak ay techniciens ci wàllu poids wu mburu, ci wàllu ay yeneen mburu yu alternatif, mboq, nebedaay, basi, suuna, ñu proposé ko boulanger yi ba noppi exiger leen ko. Gis naa gouvernement bu dellu gannaaw, bu daw ci ñu sacrifier aw askanam. Parce que fii ci Covid 19 bi dañu waxoon ni boulangerie dañ leen exiger woon ñu taxawal kenn ku nekk aménager sa kanamu boulangerie, def fa ay kiosque, ñu jaay, ñu aayu mburu mi ñuy jaay ci boutique Pël Fuuta yi. Gouvernement bi dafa daw reculer te sàmmantewule ki kàddu. Amul benn boulangerie bu installé tey kiosque ci sa buntu boulangerie. Prétexte mooy amuñu financement bi ñu leen diggoon ci DER. Boo amee sa entreprise, yaay xool fooy décrocher sa financement pour sàmmante li nga waxoon ci kanamu gouvernement bi. Gis naa gouvernement bu reculer. Parce que tey la ñu dàq jaay mburu ci boutique Pël Fuuta yi. Ñu ngi yab seeni mburu ci ay vélo, ci ay moto, di ko distribuer ni mu leen neexee. Ana li ñu fi initié woon daaw ci séddale mburu mi ba léegi? Toog ba benn moment ñëpp noppendoo, ñu jóge ci élection, askan wi xiif, xoox, sonn, jaaxle, ñuy wax wàllu luwaaye, di ñu gëlëmal ci ay poste premier ministre. Mais Mohamed, 25 boobu yokk ci benn baguette mburu bu nekk, imagine bu dee famille boo xam dañu soxla 10 mburu par jour di ko ndekkee te seen demeewul noonu, ëpp naa xeeb 5 dërëm, ëpp naa xeeb ci benn mburu bu nekk. Dañoo kootoo ak boulanger yi yokk mburu mi ci kaw askan wi sans yërmande.
Mi ngi noonu Birahim, boulanger yi kon mujj nañu am ndam, waaye laaj beneen bi samp mooy est-ce que ñoom daañu wàccoon teg li ñu sàmmoon teg ci ndaje boobu?
Mais ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dem ba fixé bi mburu mi, di ministère du commerce ànd ci ak boulanger ak Meunier yi. Mais ñoom ñoo war a veiller à cela. Bu fekkee ni dañu war a sàmmonteeg 10 grammes yi nga xam ne yokku na ci. Ça me fait un peu sourire quand je dis 10 grammes de plus sur les 190 grammes, ñu xaw ma ñu war ko jaayee 175 Finalement, on se pose des questions ci est-ce que vraiment jaroon na ko.
200 grammes.
Mais xam nga, dans cette histoire là je vois par exemple le quotidien Le Témoin def ci benn jàngat bu am solo. Mooy ni léegi consommateur bi moom mooy fay pour ñii di meunier yi ak boulanger yi, ñoom bañ a am ay jafe-jafe, bañ a tëj seeni entreprise. Ça veut dire que tey il faut nécessairement que mu am benn genre collaboration, ñu bëgg ko ñu bañ ko, mais même tacite entre ki nga xam ne moom mooy consommateur bi ak ki nga xam ne moom mooy boulanger bi ak meunier bi nga xam ne moom mooy dem wuti lii di blé bi, defar ko, soppi ko, def ko farine pour jaay ko boulanger yi. Les meunier yi doon wax mooy mënuñoo jaayee seen saaku farine à moins de 19 500 francs wala 19 800. Léegi nee nañ la dañ koy jaayee 19 200 francs, muy saaku farine boobu, parce que dañoo jógee ci njëgub blé bi ñu doon importer daanaka ci 240 euros, ba tey mu ngi ci 300 et quelques euros. Donc nécessairement day am jeexital. Mais comme li ma doon wax sànq, il faut nécessairement que ci suñu réew yi ci mel ni Sénégal, ñu bañ a jël lépp basé ko ci mburu. Xam nga lan moo tax peut-être mburu mi nit ñi taamu ko? Parce que dañoo dem ba benn jamono boo xamee ni ceeb mënatoo ko am, wala leneen loo xamee ni war na doon lu la mën a dundal, ndax cher na cher boo xamee ni mburu mi moom ngay jël sukkandiku ci pour mën a am lu feesal sa biir, muy ci ndékki wala ci reer, tout simplement parce que dañoo dem ba toll ci situation boo xamee ni am na ñoo xamee ni benn yoon la ñuy def repas par jour. Benn repas la ñu am, du ndékki, añ, reer, ni ñu ko daan defee ci ay jamono, peut-être parce que situation économique ak yenn jafe-jafe ci yenn askan amuñu ko. Li ñuy def mooy au moins nañu am benn repas par jour, na doon repas bu diis. Nga gis ko génn tey, y a beaucoup de gens yoo xam ne day jaay ci mbedd. Li ñu wooyee tey fast food, pas ay hamburger ak yooyu, mais fast food, nga xamee ne da ngay génn ci mbedd mi dem jëndi supp ci mère bi ci bopp koñ, wala nga jënd cere ci bopp koñ, wala nga jënd leneen ci bopp koñ bi pour mën a indi loo dugal si biir kër, parce que dépense boo nga daan yore amatoo ko. Financièrement, socialement, am na ay difficultés yoo xam ne Sénégalais yu bari am nañ ko. Maintenant nag, c'est à l'État de trouver des parades pour mën a fexe ba boobu les Sénégalais mu bañ a basé wu kese ci mburu, basé wu kese ci
Mohamed, 2 secondes. Gouvernement bi ak boulangerie yi ak meunier yëpp, seen pëndal bi ñu doon pëndal, dañu bëgg complot yokk mburu mi ci kaw askan wi. Ma jox la exemple: bi ñu koy jaay kilo 150, benn saaku farine dina boulangerie bu ko lakk bu ne di ñu ci am 48 000 francs. Nooy yuuxoo saaku booy jëndee 19 000 te boo lakkee am 48 000 francs CFA. Loolu boo ko lakkee, ñaata saaku ngay lakk par jour? Et ñaata saaku ngay lakk ci mois bi? Te nga ni mënoo cee génn. D'accord, mën nañu ko nangul. Tey benn saaku farine bu ñu lakk bu nekk dañ ci am 56 000 francs. 56 000 francs génn ci 56 000 francs moins ci 19 000. 300 % la ñuy am bénéfice presque ci doomu Sénégalais yi. Ñoom ñëpp a yem, dañoo complot pour sacrifier askan wi. Teg leen lu ñu antanul. Nañ leen fi bàyyi seen mburu mi, lekk laneen.
Lekk leneen, cere jaa ngi fekk ak la fonde gi. Kon jërëjëf Hadj Mansour. Ñu wel xibaar yi ak lu neexut a gëm dara ca askan wa yeewoo ca cité Sotrac nekk ca Kër Massar. Ña fay dund jamono ji ña ngay woy di nekk ci seen kër yi nga xam ne ndox ma, ndoxu taw ya ba léegi ma nga fa jamono ji, te it lu jëm ci nawet gi moom weesu na ca quartier yooyu itam. Jàppale ne situation bu doy waar ak surtout yoon yi nga xam ne kenn mënu fa jàll, ñàkkum éclairage public ba tax na ñàkkum kaaraange gi ñoom dañ koy dund. Askan woowee lu ñuy sàkk du lenn lu dul ñu daal di rek intégré localité yu ci bari bari yu ci mel ni cité Sotrac ci phase projet Progep. Dañu ci teewlu Idrissa Diémé defoon gëstu bi.
Dox ñaxtu bu ñu improvisé loolee la askan ba yeewoo ci cité Sotrac bu Kër Massar Nord ak Sud amal ngir xamal autorité yi jafe-jafe yi nga xam ne inondation bi bàyyi na ko fa.
Depuis 2013 ñu ngi fii, ñu ngi vivre inondation bi. Chaque année kër yi dañuy génn. Am na maire yoo xamante ne amuñu ay tànk. Bu nawet bi xasee ba ñëw, dinañ toog 2 mois te duñu génn, duñu xam sax mbedd, parce que mënuñu dox ci ay birig. Ñi mën a dox ci ay birig dañuy dox ci ay birig di daanu di patax.
9 at ci cité Sotrac ñu nekkee ci yooyee njàqare ba tax na ñiy samp yi le laaj.
Fii ñu taxaw la canalisation yem, jël seeni oto, jël seeni bagage, ñu ne cité Sotrac bokk leen si, boole wuñ leen ci tey, boole wuñ leen ci ëllëg. Ñu li ñuy ñaan président, question rek lañ lay laaj, mooy 15 milliards yooyu nga joxe woon.
Ndax cité Sotrac da cee bokkul wala cité Sotrac bokk na ci?
Waaye du wàllum inondation bi kese moo nekk seeni jafe-jafe.
Sotrac amul dara fii, amuñu ay yoon, te fii nii agression bi dafa bëri fii te wóorul. Suñu koñ leerul, koñ yëpp am nañ lampe ba mu des suñu koñ. Inondation yi dafa ñëw ba suñu koñ.
Donte nawet baa ngi suñu ginnaaw, waaye ci kër yu bëri ci nekk cité Sotrac, askan bi ba léegi ñu ngi ci biir ndox yi. Yooyee askan sax di laajte ndax ñoom dina ñeen boole ci ñaareelu phase bu ñeel wàllu projet de gestion des eaux pluviales et d'adaptation au changement climatique.
Hadj Mansour, naka la ñu mën a jàngatee inondation noor ak nawet?
Mooy ñi ñu jiite amuñu pexe. Mooy ñi ñu jiite wan nañu seen néew doole ak seen latigaaf. Da ngay poser question: est-ce que Sénégal am na ministre bu yor wàllu assainissement? Est-ce que Sénégal am na direction bu yor wàllu assainissement? Et pourtant yëpp am nañu fi ak ay budget yoo xam ne moo xam ne tabax na am réew. Mais c'est-à-dire li may wax mooy ñi jiite dundinu askan wi ñoo leen yitteelul. Tey fii ñi dëkk, boo fa demoon laaj leen kañ la ñu gëj a gis autorité. Te temps yi ñu ngi gis ay autorités locales yu ñëw di campagne. Mais gëj nañu gis autorité boo xam moom mooy jël ay responsabilités am. Mohamed, may toogal tuuti fii ak 2 semaines. Nga fexe décrocher benn interview ci directeur général bu ADM wala responsable waa ONAS, ñu expliquer le milliards yi ñuy def ci wàllu assainissement par an. Wala ci projet yi nga xamante moom la ñuy mbubboo. Yow da ngay xaalis bi ñu lay tuddal, boo ko joxee golo sax mu tabax dëkk. Saka nga jox ko ay nit yu dëkk fi nii. C'est-à-dire dañu noppi pour indi solution te noppi wuñ pour wax dëgg. Xam nga yaa ngi wax problème Tivaouane Peulh ci wàllu habitation. Benn nit bu osé tey la banque bàyyi bu mu jaay ay nit ba noppi ci sañ-sañ ci audience. Mais ñii itam fi ñu dëkk, benn nit mu osé fekk ak dex mu sëkk ko, xam ni fii ndox du fa mës a jógee. Mu jaay ko ay nit. État lépp, état toog di seetaan.
Finalement Finalement état mooy responsable.
moom mooy responsable lépp. Ah oui.
Waaye askan wi ci jamono jooju, laataa ñu situer les responsabilités Birame, ñoom ñi ngi sonn carrément.
Mais justement, c'est ça la priorité aujourd'hui. Xam nga lan mooy priorité bi? Sànq maa ngi koy wax di ko xaw a tooñee, mooy quand je vois des ministres maires wala ministre ñoo xam ne dañuy dagaan baatu askan wi, dem ci jaaykatu gerte bi di saaf ak moom gerte, wala dem ca bopp koñ bi di faw ak moom baby foot. Xam nga kañ laa leen doon gëm? Ñu dem dëkk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci inondation foofu ci Kër Massar. Ñu dëkk ak ñoom même bu dee benn fan. Xool lan la ñuy dund. La priorité aujourd'hui pour le gouvernement du Sénégal ak mécanisme yi nga xamante ni teg na ko fi yëpp pour fexe ba mbënd bi dañ. Am na effort yoo xamante def nañu ko. Loolu kenn du ne ni daf ñu effort ci wàllu woowu, wax am na yenn gox yoo xamee ni ndox amu fa. Mais gis nga ñi dëkk foofu ci cité bii ñu wane léegi nii, Idrissa Diémé dem fa. Ñooñu liggéey lijjantiwuñu TER, lijjantiwuñu BRT, lijjantiwuñu homme politique bi ñëw di ñu toog 6 mois wala 7 mois duñ ko gis, wala ñu toog un an duñ ko gis. Am na ñoo xam ne nañ toog ay at duñu gis benn homme politique bu fa ñëw. Ñooñu xam nga lan lañ lijjanti tey? Nan nañuy génnee ci situation yi. Malheureusement mënuñoo génn ci kër yi nga xamee ni moom la ñu jotoon a tabax, ñu jaay leen ko ci anam yi ñu leen ko jaayee. Mansour dalu si na ci. Mais amuñu choix wu parce que mënuñoo dem louer feneen, parce que tout simplement à côté am na beneen situation bu taxaw ci seen kanam, mooy le prix du loyer au Sénégal ni mu yokkoo. Tey ñii mbirum mburu bi ñuy wax naan yokk nañ ci 5 dërëm, ñoom sentiruñu ko. Xam lu ñuy sentir? Fa ñu dëkk, est-ce que mën nañ fa teg sax benn fourneau, parce que amuñu njëgu gaz fourneau pour mën cee boyal, parce que ndox mi moo leen wër. Je pense que la priorité du gouvernement, la priorité de toutes les autorités yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowu, mooy fexe ba lu néew du ñàkk mu am ñaar wala ñett ñoo xam ne dañuy loru ci wàllu ay inondation. Mais quand on te dit que ce sont plusieurs dizaines de familles yoo xam ne ñu ngi ba léegi ci biir ndox mi, je pense que image bi ñii di gouvernants yi bu doon seen sago du ñu doon image yu ñuy wane sax ci mbedd mi.
Mu doon doy waar. Ñu wéyal ba léegi xibaar yi, wax ci toogaay ñaxtu agent liggéeykat yi nga xam ne ñooy nekk ci poste ñi ne Dakar. Yamuñu ci, waaye ci région itam ñu ngi yëngu, rawatina ca Saint-Louis. Ñoom nag lu ñuy ñaawlu mooy ŋàbbin wu bon wi nga xam ne PCA ba yor na ko, muy Bibi Baldé, ak itam directeur Saliou Fédior bi ñu dàq ndax dafa daal di dénoncer ab situation déficitaire bu toll ci 1 milliard ci sunu koppar. Ñoom nag dàpp nañu ne seen service boobee dafa lajji bu baax a baax, te kii ko sabab du kenn ku dul kanu fa teg jamono ji. Ñu ngi sàkku ci njiitu réew moom président de la République mu andi ak joyanti ci boobu léegi bërëbu liggéeykaay. Dañu ciy teelu ki àddu yox seen kaddu ëmb kaddu yi liggéeykat yi ne ca poste ca Ndar, di wuyoo ci turu Cheikh Ibra Faye.
Di massawu Sénégalais yi nga xam ne poste bi ñoom ñoo ko moom. Léegi xool loolu, poste bi situation yi mu nekk nii, SNPT yàgg na alerté, yàgg na accompagner direction bi fi nekk, di alerté le président de la République.
Sur absence corps de contrôle ci poste bi. Léegi bu ñu xool ni ñu koy doxalee jëmul, baaxul, ñu yuuxu noonu ba tàyyi, c'est national et international, amul corps de contrôle, amul dara. Loolu du jëmee service kanam. Li fi nekk ci li gën a yëngal mbir mi nag mooy am na waa joo xam ne mooy directeur poste finance, muy Salif Fédior. Dafa xool ni si poste finance bi am na ci ay luubal yu ci am, mu bëgg def la lumière sur affaire là. DG bii bal ni loolu du fi amee, daa dafa bëgg nëpp nëppal yëf yi. Loolu mooy problème bi. Moom falu ko parce que le conseil d'administration moo fal Salif Fédior. Il a outrepassé ses prérogatives, ñëw ne dafa yëkkati waa ji jëlee ko fi. Ñun ñoo lànkaare SNPT taxaw, du ko nangu. Li ñu bëgg mooy le président de la République bu xam ne askan wi dañu sonn ci poste bi. Tey jii presse ñoon fayeeku, jël leen seen bagage, dem leen seen yoon. Sonn noonu, sonn le président Macky Sall taxaw ci poste bi.
Mi ngi woon Ndiaw ma ngay desoo xamit ba léegi ca poste Hajj, waaye li ñu ci jaaxal amu dégguñu fenn, en tout cas ñun en tant que taskatu xibaar, ne ñu ngi ci jéem a def ak jéego ngeen andi ay leeraange ci la xew ca kër googu di poste.
Su boo nekkul journaliste bu am fulla sax doo ci wax, parce que amul lu mu leen jaralul. Loxo ci poste ndax bëgg njublan xaalis askan wi. Benn directeur bu tudd Bassirou Wade Birahim moo jëkk a nekk directeur général bu poste finance. Ba mu laalee loola lañ ko tëbal. Fejoor ñëw laalaat li ñu tëbalaat ko. Ablaye Bibi Baldé nee na kenn du lijjanti xaalis bi ñu détourné biir poste. Loolu ministre bi yëg na ko, Yankhoba Diattara. Waxoon naa leen fii nag ni Yankhoba Diattara amul doole ci Ablaye Bibi Baldé. Histoire bi dégg ko. Waxoon naa leen ni Bibi Baldé li muy def, gars yi yëg nañu ko te doole la ko defee. Léegi nag ñooñu muy dàq noonu, ñun ñu nekk ci jamono joo xam ne poste yi dañuy concurrencer ci wàllu yokkute, ci wàllu développement. Ñuy indi yeneen méthode yoo xam ni dañuy néewal doole poste. Et Mohamed, dinaa la dee loo yëgagul. Liggéeykatu poste yu bëri bu yeboo ñu teel a wuti liggéey faneen. Poste dafa nekk ci yoonu wàññi ay liggéeykatam.
Ah, loolu.
Dinaa la dee leneen. Li nekkoon liggéeyu poste ba nga xam ne yow sañu koo def te amoo autorisation, benn banque sañu koo def. Ci kanam tuuti di nga gis banque yu ko def. Banque yoo xam ne dañuy yóbbu ay lettres, dañuy am ay livreur. Am na yoo xam ne exclusivement dañ ko jagleeloon poste. Am na ay banque yu ñu koy déye pour jox leen ko. Ku ne ci ginnaaw, lu ne ci ginnaaw, li ci kanam rawul bët. Mais liberté woo mooy Sénégal yépp a ngi noppi ci. Mohamed lebal nañ ko xaalis liquidité, mu faye ko, mu garanté ko benn chèque boo xam ni ca fa chèque ba dëkk tous nekku fa. Ñu jàpp ni loolu du yoon, jalgati la ci wàllu alal. Directeur général bu poste finance ñëw pour def audit, càmbar ni lii faaw ñu leeral ko, comme xawma kan la naa def kalaame contre ana xam. Ablaye bi bali ni ko doog fi kalaame. Lii moo ko sabab dàq Wàdd, dàq Fejoor. Léegi ñun léegi dañuy toog di seetaan comme ça, après ay lu jige 5000 liggéeykat na nga ñàkk seen liggéey.
Kon ni mu ko waxee finalement, boobu mooywul wala poste ma ngay sukuraat Birame, boobu mooywul ci faatu la jëm.
Mais avant muy faatu nag, war nañoo leeral. Xam nga lan mooy leeral? Gis nga impunité, malheureusement dañoo nekk ci benn règne de l'impunité, muy loo xam ne dañu jàppoon ni lu nekk suñu ginnaaw la, lu ñu weesu la. Parce que bu ñu waxee ñu ne dàq nañu directeur poste finance wala wàññi nañ ko, mais moom lan mooy tooram? Gis ni am na ay jalgat yu am ci liñ ma dénk, mu ubbilu ci ab enquête ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore wàllug koom ci biir kër ga. Am ay institutions yoo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey, muy ubbi enquête ci wàllug prédation financière. Gis ni mbir mi yemul sax ci y a 2 ans ou y a 10 ans, mais am na 20 ans ñuy def pratiquement les mêmes pratiques. Ba enquêteurs yi wooyee ñi nga xamee ne dañ leen ci tuut baaraamu tuuma, ñu ne ni lii daanaka pratique la boo xamee ni yàgg na fi am, donc noonu lañ ko mën a defee. Mais fii nit wax na fi ni pratique bii daan nañ ko fi def, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. May kan? Khalifa Ababacar Sall ci mbirum caisse d'avance. Mu ne yeneen i maire yi ma jiitu daan nañu ko def, te am yeneen i maire ba ci feu Mamadou Diop doon na ko wax nit ñun daan nañ defee nii. Teewul bañ ko bëggee dugal ci kaso, dañ ko dugal ci kaso. Tey kooku nekk ca biir poste, ñenn ñi nga xam ne dañ leen dut baram tuuma ne ni lii da daan am, ñu jël ka leen tuumaal ne ni am na ay pratiques malsaines yu am ci poste finance, fa ñu leeral ko. Ñu ne kooku dañ lay écarter, teg la fële. Avant ñuy tëj wàllu poste wala poste finance wala avant ñuy wàññi ay nit, nañu leeral loolu. Nu ñu ci war a dugal ci kaso bi, dugal ci kaso bi. Te buñ ci waree dàq ministre, que le président de la République prenne ses responsabilités. Malheureusement, dans ce pays, il faut nécessairement que am kuy jël responsabilité Am sañ-sañu ne ministre nangam, dama la dénk benn kër, am na loo xamee ni jotoo ko ci def ci wàllu département, dama la fay jëlee teg fa keneen ku mën a doxal liggéey bi. Mais ce qui se passe à la poste, mais prédation financière weesuwul loolu, mooy yàqum xaalisum askan wi. Bu ñu demee ba tey IPRES génn ci loxoom ne ni man dootuma joxeti la may jox samay mag ñi nga xamee ni dañoo dem ba à la retraité, lu as néew liñ leen di jox 3 weer bu ne wala 2 weer bu ne, ñu ko doon jaarale poste finance. Waaye tey am na ay jafe-jafe yoo xamee ni man IPRES ma génne ci sama loxo. Tout simplement parce que bugguma tamit ëllëg Mansour Diop nekk à la retraite, ma war ko fay li nga xam ne moom mooy pension, di daw ci ginnaaw ñoo xamee ne dañoo jël xaalis bi dugal ko ci seen biir.
Léegi nag marché yi del xool fii ak temps bu tuuti ci yenn banque lay mujj.
Ci yan banque lay mujj. Ay ñu wax ci ndam li ci doomu Sénégal bi di ab enseignant, moom nag moo gën xarañ ci enseignant yu nekk ci Union africaine. Sénégalais la, mi ngi wuyoo ci turu Assane Ndiaye, di professeur lettre. Waaye itam engagement am ak Pastefam gi mu am ci wàllu njàng meeg njàngale mi tax na ñu daal di koy jox boobu lekk ndam, mu daal di koy njukkale itam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ca noonu itam communauté mouride à travers seen comité scientifique bi, ñoom nee nañu daan ko delloo njukkal. Abdoulaye Diagne.
Dooroon nañ 256 yu bindu ci jongante bi ñu doon amal ngir tànn jàngalekat bi gën a xarañ ci Afrique saw jant. Ca mujjantal ga, sénégalais bii di Assane Ndiaye, jàngalekat ci IEF bu Mbàkke, jël raw gàddu gi.
41 la ñu nangu seen bokk ci lañ tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj raw gàddu. Afrique dañ ko def juróomi dënd, dënd bu ne dafa am mbër mu fa génn. Dama nekk mbëru Afrique ba pare nekk mbëru Afrique sowu jant, muy fukki réew ak juróom benn.
Lu mu yayoo ci gis-gisu kilifek njàngaleek njàngale mi.
Diplôme bi dañ koo wàññi parce que dañ nañu ñaari page, te moom li mu am yëpp xajul ci ñaari page. Assane, maanaam li mu bind ci jàng ak jàngale, liggéey bi mu ci def xajul fenn.
Duppee ndam li borom Touba Xaadim Rasul.
Ñun lépp lu ñu am Serigne Touba la. Kon prix bii Serigne Touba lañ ko jébbal ak communauté mouride yëpp.
Yoonu murit di ko rafetlu tey tatagal doomam jile di taalibe.
Njaboot gi nañ xam ne royukaay la. Nit buy yëngu ci lu baax na fexe ba am ci ndam. Serigne Touba loolu la soxla. Ñim àndaloon ñoom manoon ñu dul ñoom, ndax kenn ku war a nekk ku la ci fekk xeeb sa bopp.
Mi ngi noonu. Kon Birame, gis nañu ne ab doomu Sénégal sacré justement meilleur enseignant Union africaine, ndax dafay wane ne Sénégal itam mi ngi woy di amee wala di wane ay potentiel.
Ñu ngi wane suñuy potentiel, mais dañ koy féliciter ndax gis na ci wàll woo gis. Am nañu li ñuy naan ay premiers sur le plan africain, sur le plan même mondial. Maa ngi koy wax fan yee passé. Nga jël police, am na ñoo xamee ni tey dañ leen di tagg ba ci Nations Unies. Gendarmerie également, armée également, ci jàngalekat yi également. Mais xam nga lan mooy paradoxe bi tey? C'est ki nga xamee ni tey mu ngi nekk foofu sa Diourbel, jàngee fa, di dem ba ñu jël ko ràññee ko en tant que meilleur enseignant Union africaine. Diourbel boobu mu nekk région bi. Am na benn université boo xam ne fi ñu toll nii démb rek moo ci mujj. Ñu ngi ci xeexoo bu metti, muy ca Bambey. Tout simplement parce que ci mbirum benn étudiant boo xam ne nee ñu intoxication alimentaire la am. Médecin yi def ci wàllu autopsie ne ni du question lu mu lekk sax, waaye dafa am feebar bu nekkoon ci moom. Mais réalité am na foofu ca Bambey. Ça veut dire que tey.
Tey suba fii nii
ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Xëy nañu.
Feelu nañu ñu nekkoon fële ca Bambey. Di ko continuer. Donc aujourd'hui ñu ngi wax SUDES, ñi nga xam ne ñoom ak enseignants yi nekk supérieur ñu ngi xeex parce que dafa am ci li ñu tuumaal njabootu recteur bi ay nervis yoo xamee ni dañoo dal ci kaw yenn ci ay enseignants ba gaañ leen, ñoom itamit ñu banque seen loxo. Ci yooyu la jamono CUSEMS SAEMS ñu ngi yëkkati dànqaafu ak grève boo xamee ni ba vendredi dañuy def grève totale ci lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale. Ça veut dire que aujourd'hui secteur la boo xamee ni ñuy woowee ay ndam, ay victoire ak ki nga xam ne moom la ñu wane léegi nii, Ablaye Diagne dem jël ko. Mais à côté, paradoxalement, am na yenn ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yu dul jeex. Ko si def chaque jour ñu yuuxu ci wàllu jàng ak jàngale ci réewum Sénégal. Enseignants yi, wax naa ko, syndicat d'enseignants yëpp daanaka ñu ngi taxaw jotu ni soccat ne ni am na loo xamee ni defaroon ñu leen ko. Université bu Bambey tey ñu nekk ci ay jafe-jafe, nga romb yeneen université yi nekk ci réewum Sénégal, chaque jour nga dégg ci ay jafe-jafe. Il faut nécessairement que ministre bi ñu dénk wàllu woowu, muy ci wàllu éducation nationale, di keneen ki ñu dénk ci wàllu enseignement supérieur, nañu def seen kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne moom mooy étudiants yi, enseignants yi, jàngalekat yi, fu ñu mën a doon, ñu mën a nekk ci ay conditions yoo xam ne ni condition de performance lay doon, ba ni seen morom bi demee ba ñu jël ko nekkoon ni moom mooy meilleur ci wàllu enseignement ci Union africaine. Mais on a des meilleurs au Sénégal, mais est-ce que les conditions sont réunies pour que ñu génne yooyu les meilleurs, muy ci étudiants yi, muy ci jàngalekat yi?
C'est ça la grande question.
Haj, mooy laaj bi samp mooy doomu Sénégal yi ñu ngi def seen kéem kattan, waaye à côté ñi nga xam ne ñoo war a yëkkati itam niveau bi wala relever défi bi ci ay infrastructure, ci fexe daal ba teg condition yoo xam te ne nii ay grève du am, ñoom dafa des.
Sénégal ñàkkul ay nit, ay potentiel yoo xamante ni bii fu ñu dem ñu ràññee leen fa. Ba ci suñu équipe bii, kenn gënuñoo baax ay football kat. Ba ci dam ya sax ak yoote, kenn gënuñoo baax équipe. Ba ci sax ñi nga xam ne ay handicapé lañ, les sourds-muets, kenn gënuñoo baax équipe ndax ñoo gagné CAN.
Dëgg la.
Njàng mi waxaale wuñu ko. Tey demal université yi nekk États-Unis, kenn ëpp loo fa Sénégal ay doom yu fay jàngale. Ci fu mu mën di doon. Nga dem Arabie Saoudite, am na ay doomu Sénégal yi fay jàngale ci prix bu jàngalekaay yi gën a kawe. Donc ñun lu ñu ñàkk, ñun problème bi ñu am mooy problème mu état. Suñu état aussi, ñi fa dëkk, ñi koy yor bëgg nañu réew mi. Mais lan moo leen xoj? Lan moo leen xoj ba mënuñoo génn ci mbuumu jaam gi takku ci suñu loxo saa su nekk? Université yi ñu ngi ñaxtu, xale bi am na intoxication dee, ñii daa amoon beneen tawat, xale yi ni mënuñu koo dégg. Kan la ñuy protéger? Ak ban marché la ñuy protéger ci restauration bi? La fait bu fekkoon doon kenn deewul sax, restaurant nga gagné marché bi, am ay étudiants yu am intoxication rek, war nañu def mise en cause sa kii boobu, marché boobu nga xam ne gagné woon ko. Mais Mohamed, kan la ñuy protéger ba tey détournement yi ni fi gàdd? Yaa ngi wax mburu mu yokk ni sànq. Ban marché la ñuy protéger? Parce que bëgguñu Sénégal yi boulangerie yi. Li tax gëwuma leen ak gouvernement bi mooy dañoo war a indi ñoom lu alternative gën a yomb ci Sénégal yi. Mais ban bele la ñu bañ mu lamb? Bele bu ñuy bayee fan la ñu bañ mu lamb? Bele bi ñuy consommer fan lay jógee?
Laaj bi sax.
Mais ñun lépp mën naa jógee France. Ñun France sax moo ñu abal fu ñuy moo ñu abal sax, moo ñu wax sax fu ñu war a teg tali. Gis nga fii Siré doon wax ni tali mën na faa jaar. Bu bis bu français yi amee xemem te fa awale fa tali, est-ce que duñ ko fa awale? Mais loolu nag, loolu Mouhamed, du tàqale aw askan ku ndóol. Te gis nga ñi jiite nguur gi, billaay bu ñu wàccoon ba wàcc ci suuf, xam ne askan wi sonn nañu.
Sonn nañu. Jërëjëf Hadj Mansour, dañ lay yeew yi le député du peuple nga waajal tës ginnaaw gi itam xibaar yi ci ni mu gën a yaatoo ci kàllaamay wolof bu 13h jotee.
Incha Allah.
Naka noonu itam Birahim Touré ma ngay dem ca rédaction ba, waaye itam midi bi incha Allah dina yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Mbokk yi, ñu woyal wax ci Mbour ak ndaje ba nu fa doon amal, tënku ci mouvement 3WSM ak ay partenaires am, rawatina CNTS ak itam ay liggéeykat yu bari bari yu liggéey ci wàllug mine nekk ci précarité. Ñoom nag amuñu benn protection sociale lañu wax. Moo tax waxtaan wu yaatu ñu ngi ko doon amal foofu ngir xool ana yan yoon lañu war a mën a jaar ngir gindi leen ci yooyu rek jafe-jafe. Aline Badara Sonko moo ñu fa teewloon.
Njàngat la bi nga xamante ne kuréel bii di WSM moo ko daal di amal ci réew yi nga xamante ne ñooy République démocratique bu Congo, Mauritanie ak Sénégal. Seetlu bi mooy ñi nga xamante ne ñooy faral di liggéey ci mine yi, conditions yi tar lañ fay nekkee, daanaka sax dañ leen di exploiter.
Li ñuy jànkoonteel dafa metti lool parce que pour ñu am licence problème la. Bu ñu amee licence ba pare, ñoom amuñu protection sociale, amuñu sécurité sociale, amuñu retraite.
Biile kuréel lëkkaloo ak CNTS ak ay yenn organisation yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi. Ñoom jamono ji li ñu bëgg mooy liggéeykat yi ñi gën leen jox seen àq ak seen yelleef.
Ñu jéem a xool daal secteur informel bi de manière générale, ñu leen jàppale ba formaliser leen, parce que il représente presque 94% de l'activité économique au Sénégal.
En tout cas, ndaje 5 fan la bi nga xamante ne moom lañ sumb fii ci diwaanu Saly Portudal. Ay réew yu bëri daal di koy sekk, li ci mel ni Sénégal, Belgique, Guinée Conakry ak ñoom seen. Ñoom nag li leen tax a jóg mooy daal di càmbar yenn koppar yi nga xamante ne dugal nañ ko ci yenn programme yi.
Aliou Badara Sonko, jërëjëf. Dañu des ci Mbour googee sax, dem ca commune bu Somone, wax ci xeex gu ñu war a xeex wàllug ñàkk gi ak surtout ñàkkum xëy mi ci jigéen ñi ci boobu lekk localité, ak session tàggatu amal nañu ko fa ngir lu jëm ci wàllug mbirum saabok yi ni mel. Initiative ni mel nag, autorité municipale yi ñoo ko accompagner ngir gindi ñu ci bari bari ñu nekk foofee ca gox ba te amuñu xëy. Dañu ciy teewlu Bokar Sadji, mooy maire bu Somone, ak Aliou Badara Sonko.
Doon subir benn formation en saponification, maanaam fu ñuy defaree saabu. Njariñu saabu nag kenn dootu ko gam-gamlee. Wax naa ko sànq sama intervention, ku ko defarul sangoo ko, di nga ko defar jaay. Bon nag njëriñam am na lool, am na solo trop. Mu nekk aussi possibilité pour ñoom Vraiment lu leen jàppale seen autonomisation, maanaam ñu mënal seen bopp. Ñu xam ne métier boobu suñ leen ci formé dina leen amal njëriñ, amal njëriñ seen njaboot, amal njëriñ seen dëkk, amal njëriñ seen réew.
Hypertension artérielle ak dermatose, waaye itam enzyme ba ci sax enzyme bactérielle ba ci sax yeneen ci ay pathologie yi nga xam ne nemmeeku noonu ko. Loolee moo génn ci consultation, journée consultation gratuite bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee ci Porokhane, te yeneen ci ay médecin nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni doon ko amal ca gox boobee. Bi la yoon nag moo di 12eelu édition bi. Activité bi ni mel jàppale na association humanitaire bi di Minanu Baaxul Xadim, ñoo ci daal di bootu ngir jàppandaluk ñay yeewu foofee ca Porokhane ak consultation médicale gratuite. La ñuy sàkk mooy hôpital wu yaatu ngir askan wa fa ne te bopp mën a faju. Alioune Kane.
Lii di hypertension artérielle ak it ay bët yuy faral di lëndëm ci wàllu gone yi bokk na ci feebar yi ñu gën a nemmeeku ci Poroxaan.
Pathologie yi nga xam ne si ni moom lañ fi gis bari na, comme lu mel ne tension artérielle aussi am na fi, ak maladie infectieuse yi am na fi aussi, bari na fi lool.
Surtout problème angine yi bëri na fi, te angine yi dafa bëri façon, surtout angine bactérienne yi ñu ci seetlu. Déjà am na lu tolloog 15 xale yoo xamante ne lu ñu war a opérer la.
Gox bu sell bi nag war nañ fa taxawal benn hôpital bi nga xamante ne bi day am ay spécialité yépp ngir daal askan wi mën a faju te duñ dem feneen.
Laaj faj, d'autant plus que ñii buñ am ñoo xam ne leen fajee da ngay obligé yóbbu leen hôpital, donc il faut bu ñu amee loo xamante ne dañuy mën leen faj fii sur place, loolooy li gën.
Ñu xam ne daal vraiment daara ji moom war nañ cee jàpp bu baax a baax, ndax centre de santé, poste de santé bii ñu tabax.